Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi ci tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a doxale diggante Tabaski ak Tamxarit, yàlla nañ fekk yépp tetal ko te ngeen fekk ko tetal ko, mu di silatul insaani bi dunya fil islaam, diggante nit ki ak àdduna ci gisunu lislaam. Ma tolloon ci benn tomb, professeur, mooy atawassutu bayna matalibi ruuxi wal jasad. Dikk nañ ci tey, mooy suñ ñetteelu jataay ci loolu. Bi njëkkati jataay bi ñu topp tolloon ci yaa bani aadama xuzu zinatakum, waaye tolloon ci qul man xarama zinatallahi lati axraja li ibaadi. Li ma fi defal ñi ma nangul, ñan ñoo leen ko bëgg a araamalal? Waaw, ma ne yëre yu rafet yeeg, lekk gu neex yeeg, villa yu rafet yeeg yépp, qul hiya lillazina amanu, ñi gëm a ko moom. Ku ci mos ku ne dañ caa xaaraan, waaye yawmal xiyaamati xaalisa lay doon, kenn du ca mën a xaaraan. Mbokk yi, loolu am na solo lool ci pénc mi, ci diggante nit ki ak àdduna. Waaw, ba demee ci mbirum aj Makka bi, borom ba wax ca Albaqara, nee na nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu demee ba Makkatal Mukarram, bu ñuy ñaan mbirum àdduna dong la ñuy ñaan. Waaye même ñi demul Màkka it am na ñoo xam ne fa ñu nekk rabbana atina fi dunya rek ca la ñu yem, na àdduna jag, wa maa lahu fil aaxirati min xalaaq. Te àdduna jag, alaaxira jag, ab jullit loolu la war a def, ndax àdduna tax koo jóg. Moo tax ñay wax lële yem ci rabbana atina fi dunya, ñooña la Yàlla di yedd. Ñiy wax nag rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana, ñooñu lay encouragé. Loolu mooy équilibre. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Yàlla noo ngi lay ñaan àdduna ju jag, di la ñaan alaxira ju jag. Àdduna ju jag am na solo, alaxira ju jag am na solo. Waaw, ñooñu nga xam ne nag ñooy wax yàlla na àdduna jag, yàlla na alaxira jag, ñooñu lay waxal. Ndax jàpp ne àdduna dañ ko war a bàyyee, bàyyeeku nit ñi rek, daal di toog bàyyeeku, fekk na yaa moom li fi nekk. Waaw, ba demee ci Almaida ay 87, borom baa ngay wax naan yaa ayyuha lazina amanu laa tuxarrimu tayibaati ma ahlallahu lakum. Bu leen araamal li Yàlla daganal, wala taatadu, bu leen jéggi fi ñu leen yemloo. Waaw, fekk lu Yàlla daganal ci col, wala mu daganal ko ci dëkkuwaay, wala mu daganal ko ci waruwaay, wala mu daganal ko ci jongama, wala mu daganal ko ci lekk, Nga fab loola bëgg koo def lu xaraam, sunu borom ne bu mu leen ci fekk. Wala taatadu, bu leen jéggi fi ma leen yemloo. Inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Yàlla bëggul kuy jéggi fi mu ko yemloo. Mooy lan? Araamal lu dagan, yàlla nee na jéggi dayo la. Daganal lu xaraam it noonu la, ndax daganal ak araamal dañ koy weesu. Waaw, waaye lu sa xel nekk te jubuwul rek nga araamal, lu sa xel jubu nga daganal, du noonu. Li xaraam daa xaraam, li dagan daa dagan. Waaw, danañ waa ji daa ñëw ca bitig ba, ab ndaw kunda di leb kilo ceeb. Borom bitig bi ne ko mënuma laa lebal. Mu ne yonent bi nee na diggante comptoir beeg saakob ceeb bi ka cay dox sawar la jëm. Mu ne ko déet, dama laa lebalul rek. Lu tax nga bëgg fee fabriquer aay joo xam ne da nga koy dóor ci sama kaw, ndax li ma la lebalul kilo ceeb. Waaye sunu borom nee na mbir mi warta demee noonu. Li xaraam moo ko araamal, li dagan moo ko daganal. Waaw, laa tuxarrimu tayibaati ma ahalla llaahu lakum wala taatadu inna allaha laa yuhibbul mu'tadin. Wa kulu mimma razaqakum laahu xalaalan tayiba. Lekk leen ci li leen yàlla wërsëgale, waaw, mu dagan te lew. Lekk leen li leen yàlla wërsëgale mu dagan te lew. Waaw, te ngeen ragal ko nag. Li dagan léeg-léeg li dara dagan te lewut, léeg-léeg mu lew te daganut. Bu ci ñaari àndee loolu lañ war a lekk, te mooy dagan ak lew. Mbokk yi, ku xool laay yi ma jàng ak ni ko alxuraan indeeg ni mu ko jàngalee, da ngay gis ne kon xañ bakkan luñ ko daganalal, waaw, loolu ci ak jalgate lay bokk. Waaw, su fekkee araamal nga ko, jéggi na dayo. Su la neexee ne yow su bopp bañ gi nga koy bañ a lekk wala bañ ko gi nga koy bañ a def, ah, loola xëy na yow lay engagé, waaye nag boo araamalee mbaa nga daganal, waaw, loolu duñ ko bëggee noonu. Moo tax sunu borom wax ci alxuraan, huwa lazi xalaqa lakum maa fil ardi jamia, li fi nekk lépp yéen laa ko tàggatal. Mu ngi ci albaqara ay 29 su ma jumut. Waaw, ay joojoog ay ja nekk ca aljaasiya aya 13, wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu. Ñaari laa yooyu bu ci nekk dafay wane sañ-sañu doomu aadama ci àdduna si nga xam ne mooy monde matière. Wax jooju boo demee ca falaasafa ya, ñi jàng philosophie, waaw, xam-xam boobu nga xam ne léeg-léeg ñu lakkal ci witt gone yi ba noppi sànni ko. Waaw, ba noppi sànni ko, jaxasi seen xel yi, nëxal ko ba noppi sànni ko. Ndax bu fekkee da nga ciy dugg di jàng xam-xam weddi yàlla ak yàlla amut ak naan la diw wax na ko fii nangam ak nangam, xam naa boo ko weddiwut it mën nañoo fexe ba nga woyofal ko. Te nag wala yastaqifannaka lazina laa yuuqinuun. Moo tax alquran li ñuy tuddee suufiyankewu, nga xam ne nit day nekk ci àdduna ne du denc soxna, bu dee jigéen mu ne kenn du ko denc. Lislaam moom ci gisinam day wax loolu rahbaaniya la, ña ko gàlloon seen bopp sàmm ko yombu leen. Wa rahbaaniyatan ibtadauha, wa rahbaaniyatan ibtadauha. Jigéen ju ne kenn du ma takk, Góor gi ne duma takk kenn. Loolu ci penc mi, sunu borom tabaaraka taala nee na moom gàllu ko kenn. Ku ko def yaa ko gàll sa bopp, te sàmm ko du la yomb. Ndax ni Yàlla moo ñu nit. Maa ngi ci silatul insaani bi dunya fil islaam. Maa ngi ci tomb bu am solo, mooy atawassut, mooy équilibré. Waaye xam nga nit ku ñëw ci àdduna doon góor ne du ma denc jabar, wala doon jigéen ne kenn du ma denc. Rahbaaniya googu dem na ba léegi da nga gis jigéen ju jëkkër ja faatu, mu ne góor ñi doy na sëkk. Waaw, kenn kee moom jëkkëram sax faatuwut, dañ koo fase, mu ne suur naa góor. Ndek rahbaaniya googu la sunu borom di bañ, ndax daf ne ibtadauha, ku ko def yaa ko defal sa bopp. Bidaa la, bidaa la, ku ko def yaa ko defal sa bopp. Sunu borom daa bëgg ku jóge ci say dugg ci beneen, ku su jëkkër faatu nga wut jeneen. Waaw waaw, noonu la ko bëggee de. Moo tax mu ne maa katabnaaha alayhim, ku ko def santuma la ko. Maa katabnaaha alayhim, ku ko def santuma la ko. Waaw, sa jëkkër génn àdduna nga ne déedéet. Moo tax léeg-léeg ndeysaan penc yi nit ko am waajur, waajur wa wu góor wa génn àdduna, wu jigéen wi des fi, aha, nga defal ko lépp ba mu des am ku koy wettali. Nga defal ko lépp, wutal ko kër, dugal ko ca kër ga, am na lépp la am, ak jànq mi naan ak lu ne la am, leen rek la manqué mooy wéttal. Nga ne ko nag wéttal moom doo ko am, te wéttal wee gënoon yi nga def. Maa katabnaaha alayhim. Waaw waaw, maa katabnaaha alayhim, wéttal bi moo gënoon loolu. Waaye soo ci gàllee say kàddu ne du fi amee. Waaw, mu ne illa ibtigaa ridwanillahi, mu ne ñi ko doon def dañ caa bëggoon sama ngërëm, waaye fama raawha xaqa riayatiha, dafa jafe sàmm, sàmm ko dëggantaan dafa jafe. Te Yàlla moom daf noo xam sunu bakkan yeeg sunu ruux yi, zaahir ak baatin, shahada, xaybu, lépp la xam moom sunu borom. Kon bu ne fama raawha xaqa riayatiha, wax na dëgg. Yi ngeen ci xam moo ëpp yi ma ci xam. Waaw, kon rahbaniya, ginnaaw denc soxna dafa dagan, ñu denc la dagan, am ay jubluwaayu sunu borom, defe ko nam ko waxe rek, loolaay may dund gi nimmel. Fal xaala al wusta, mbokk yi, su ma doon tënk yi wees yépp, fal xaala al wusta bayna ruuxaaniya al mutatarrifa wal maddiya al gaaliya amrun yastadciihi aw tastadciihi xayaatul mujtama. Dund gu am équilibre, soxna njinde, li ruux soxla mu di ca jot, li yaram soxla mu di ca jot, di ca jote ci anam bañ ne ko na ci jote noonu. Loolu la pénc mi soxla. Loolu bu nekkee ci pénc day jur jàmm ci pénc mi, te pénc mu am jàmm rek lu ne mën nañ ko am. Fi ne sàmm yi buñ leen mayoon jàmm, yarkati jur yi buñ leen mayoon jàmm, duñu wéeru at mu jot ne na Mali ñëw ndax ñu tabaski, na Mauritanie ñëw ndax ñu tabaski. Noonu ko sunu mbokk Alaaji Malick Sall mëla ca Italie di ñaxtoo, nga xam ne liñ waroon a am ñun ci tabaski, ci TVA yeeg juuti yeeg yu ne demee, lépp ñu dindi ko, dindil ko ay jàmbur. Loolu ci wàllu gisin Bu doon ci pénc mi dañ ko ci laaj moom lislaam gisinam, du joxe gisin woowu. Waaw. Su ko defee pénc mi laa yujudu fii ma bayna aydina min ataalim ma huwa xaasil ala hazihi l miisa gayr al islam. Li ñuy waxtaane ni ñi jàng téere yeeg dem dellu si, équilibre bi lislaam di woote ci laa yi ma jot a jàng, ci wax ji ma jot a wax ci ñetti muhaadara yi weesu yépp, gisuñu ci ku ci wuutu lislaam mbaa ko ci mën a wuutu. Moo tax jar naa tàccoog ñaari loxo moom lislaam ci tawassut boobu mu def. Beneen tomb bu am solo, professeur, ci bunt boobu mooy tafdilul axira ala dunya. Tafdilul axira ala dunya. Bi sunu borom tabaraka wa taala rëddee yoonu yemale, nga xam ne aruuxu wal jasad ñoom ñëppay am seen cër ci penc mi, ah, moo xam ci ban degré la wàcc ak nu mu toll. Sunu borom subhaanahu wa taala ci ni mu nu jàngale ak ni mu rëddee al lislaam, daf ko teg ci ay règles yu am solo yoo xam ne 2 plus 2 égale 4 la. Waaw, moo tax ñépp xam nañu ne règle bi may bëgg wax dafa bari lool ñu ko nit ñi di waxee. Al aqlu salim fil jismi salim, loolu la ñuy wax. Maanaam yaram mu wér mooy mën a am xol buy xalaat xalaat yu wér. Waaw, yaram mu wérut, xol buy xalaat xalaat yu wér munu caa nekk, munu caa nekk. Moo tax sunu borom ci tawazun bi mu bëgg, équilibre bi mu bëgg, alwasatiya bi mu bëgg, ba demee ci suuratu Hud ay 15 jàpp 16, fa la ko wax: Man kaana yuridu alxayata dunya wa zinataha, waaw, nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasun, ulaika lazina laysa lahum fi l axirati illa annaar wa xabita ma sanau fiha wa batilu ma kaanu yacmaluun. Borom bi nee na ku àdduna tax a jóg ak taaru àdduna, ma jox la ko ba mu doy sëkk. Nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun. Moo tax fi ne ki nga xam ne day tabax àddunaam, àddunaam jag mooy gën a yomb ki bëgg a tabax àddunaam tabax àllaaxiram. Danaa koy léebal sëñ Mbàkke Sylla, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Damaa ko buñ nekkoon ci rajo bi, ñaari nit nekk fi, ñoom ñaari ñëpp weer wu dee Baye Omar Gueye teg ci seen loxo 300 000. Waaw, 300 000 teg ko seen loxo. Kenn ki di tabax kër Dakar, di tabax genn càlle. Waaw, day tabax ñaari kër, genn gi Dakar, genn gi càlle. Bu weer deexee mu jël 100 000 tabaxi këru càll gi, 100 000 tabaxi këru Dakar gi, 200 000 li mu faji soxlaam. Keneen ki bu weer deexee moom kërug Dakar rek lay tabax. Bu jotee 300 000 yi, fab 200 000 yi, wa fab 200 000 yi tabaxee kër gi. Dama ne bu ñu doxalee diir, kii tabax càlle ak Dakar, kenn ki tabax Dakar képp, kii tabax Dakar mën naa am mooy njëkk a àggale buñ fekkee ñoo tolloole bâtiment ak matériel bu cay dem. Kay tabax càlle nag mën naa am këram gi yeex, Mbaa kër waa ji dàq ko, ndax moom génn kër rek lay tabax. Loolu aw léeb la woo xam ne ci pénc mi mooy ki bëgg a tabax àllaaxira, tabax fa kër goo xam ne day am waañ, am ay ya ci ajuwoo yépp ci kër. Kenn ki moom àdduna rekk lay tabax. Su nit ki xool li kiy tabax àdduna képp di am, day xeeb li kiy tabax àllaaxira di am. Waaw, waaye ginnaaw ñaari kër lay tabax du ñu niroole. Wabtaqi fi ma ataaka llahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kon ñoom ñaar duñu yem. Moo tax borom bi nee na ku àdduna tax a jóg ak taaru àdduna, danaa la ko jox ba mu doy sëkk, dara du fanaan àll. Mu ne waaye nag ginnaaw àdduna rekk la tax a jóg, programme nga am. Mu ne àllaaxira nag boo fa séentoo am dara, déedéet, boo fa séentoo am dara, leen daal nga xam ne danga ko fa am mooy annaar wa xabita ma sanau. Waaw, loolu am na solo lool mbokk yi, ci tawaasun bi war a am, alwasatiya bi war a am diggante nit ki ak àdduna. Waaw, su ko defee beneen jeneen laa yaa nga noonu, Yàlla di ci melal jaamam yi nga xam ne ñoo ko jege. Wa qiila lillazina taqaw maasa anzala rabbukum xaalu xayra xayra lillazina ahsanu fi haasi dunya xasana wala daarul axira xayrun wala nicma daarul muttaqin ca Naxl. Borom bi nan dafa am gaañoo xam ne ci àdduna lu rafet lañ fiy def, ci àllaaxira lu rafet lañ fay def. Nee na moo tax ñooñu seen mbir baax na fii te dana baax fële. Dañuy jéem a tabax ñaari kër, muy gu àdduna gi ak gële. Moo tax wala daarul axira xayrun, kër gële jag moo gën, ndax li nit di yàgg, li nit di nekk fii la muy nekk fële moo koy ëpp. Misaaloon naa ko ci centenaire u Maam Cheikh Al Hadj Malick. Ku ne ci ñun xam na ne ci kaw àdduna amu fi 100 at, waaye ci biir suuf fi ne 100 at yi mat na. Waaw, mat na de. Kon tafdil te mooy àllaaxira gën àdduna, doxalin woowu mooy dox ci kaw suuf. Wa ma haazihil xayaatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daar al axira la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun. Ma nga ca Ankabut, ma nga ca Ankabut. Borom bi nee na dund gii ñu nekk nii lahwu la, laib la. Lahwu mooy bu guddee ba gaa yi teg baafal yi, laaj paas ku ne 15 000, la ñuy fanaanee def loolay lahwu. Buñ ca noppee tijji bunt yi ñépp ñibbi, poma fa lay jeexe. Laib mooy match am wala yu ni demee, stade bi kuy dugg joxe 5000 mbaa 10 000 wala làmb ja. Waaye bu tasee ba ku ne dem, def naan wéyëng. Àdduna nun la mel, àdduna nun rekk la mel. Bu nit ñi jógee fii ba jeex rek mu jeex tàkk, àllaaxira nag fa la yëf ya nekk. Mbokk yi, beneen bind nga noonu ci silatul insaani bi dunya, bind bi jeexut, daañ ci dellu si ëllëg incha allah subhanahu wa taala. Dañu ak fi war yëkkatee jataay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yoo nekk ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Waaye leen góor, ñaanal leen ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S buy dugg Thiès, mu nekk ca sa ndeyjoor di jaay ay yëf yoo xam ne nee nañu baax na lool te du xumaag. Jàggeen jëfal lañ leen ci ñoom ñi nga xam ñooy suñu sponsor. Xëy na keneen dana ñëw, xëy na keneen dana ñëw, xëy na keneen dana ñëw. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Kenaan daloon coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.